Dëkk te ñun dañuy liggéey loolu ci kàttanu Yàlla, ñëw censuré dëkk bi ba nga xam ne jaanu jinne, jaan ordinaire dootu fa màtt nit ci kàttanu Yàlla. Du ñu la jox béjjën nga suul fa, du ñu ko jox.
Au contraire.
Au contraire, dañ lay génne loolu la fa nekk. Dañ naan la génneel xàmb yi, comme ni ñu ko defee ci dëkk bi nekk, génneel njibar gi, génneel xërëm bi, nga génne ndool lépp, ñu dugal fàttu ci dëkk bi, garanti ko ci Yàlla. Loolu Yàlla ñun incha Allah dañu koy liggéey. Kon bu ñu nee docteur lañu, suñu diplôme a ngi nii, ndax diplôme bii ci yaramu nit la génn. Lan la ñu ñaan Yàlla ba mu génn? Alquran. Ana lan lañ jàng? Yàlla la ñuy seddaloo. Aouzu billahi min ashaitan rajim. Fatiha, asmaul husna, ayatul kursi, qul a'udhu bi rabbil falaq, bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Yaa ngi dégg? Fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in ilayhi turja'un. Lu ci teg xuruj bi iznillahi taala, Yàlla génne jaan bi. Kon ñun Yàlla mi ngi ñuy déglu ci jamono bi ñu toll. Kon Yàlla moo ñu sampal boppam pour ñu xeex pexey seytaane ak pexey shayatinal ins wal jinn. Dama ne ñun docteuru shayatinal ins wal jinn lañu, mais duñu docteur sax ordinaire yi. Docteur bi gën a garaaw ci docteur yi ci àdduna bi, ñun ci lañ bokk ci kàttanu Yàlla, ndax dañuy jàpp jinne bu baax, dañuy dindi ay xàmb bu baax, di censurer dëkk lëmm. Jinne bu fa dugg di lëmbe, ñun dañuy ñëw génne la ci kàttanu Yàlla. Fi mu nekk nii, wootekatu diine, wootekatu jinne yi nekk Sénégal yépp, koo demoon ci moom ne ko dama bëggoon nga woon dara ci bagage su jinne, loo xam ne wóor na ma ni li jinne moo ko liggéey, nga ni ma ci kat nii la demee, comme suñu bés bi day jafe pour mu won la ko. Ba ca des mooy bagage bi doo ko fekk benn kër Sénégal wërngal këpp, Afrique yépp, doo gis kuy wootee nii ci tawhid. Kon lii lu war a jeex la, lii lu ñëpp war a xam la bi iznillahi taala. Seydina Ousmane, bismillah.
Waaw, dafa am mbokk yoo xamante ne dañuy faral di wax ne ay comme ça ay xam ni soo ko génnee daal, soo ko dindee ba pare.
Waaw.
Parce que day toogee ak ay seen doom lay topp wala seen sët yi.
Waaw.
Mais bi boobu léegi ñu lay kii dina ay xam ne nit ñooñu dañu am jàmm sans ñu am problème. Te gis nañu ay ñeneen ñoo xam ne suñu daan dindi ay xam dañu ñëw dellu retourné si seen njaboot wala ñeneen ñi. Mais gis nañu daal bi nga dee jëndee ak xam ba léegi ci dëkk bi nga xam ne mooy Gabs, yeneen dëkk yi ko wër, gisuñu kenn koo xam ne daa ñëwaat avancé wala ay mbokk wala ñeneen ñu jàmbat lu mel ne mbir moomu daal. Ñu bëggoon na ci laaj dara daal.
Macha Allah. Léegi loolu moo lay wan ni loo gis dafa am ko ko métier woo. Yàlla moo la koy xamal wala mu xamal ko nit nga jàng ko ci nit ko, parce que bu dee lu jóge ci Yàlla buur bi tabaraka wa taala, bu dee loo xam dafa jóge ci Yàlla buur bi tabaraka wa taala, war nga ko mën a jàngal jaami Yàlla yi. Da nga wax ji bu baax, parce que fi mu nekk ni daaray kennal Yàlla, xale yi gën a tuuti fi mu nekk ni mën nañ dindi ay xàmb, jigéen ñi ñenn ci ñoom sax mën nañ ko dindi. Kon luñ mën a jàngale la. Amul nag daara bu ko cosaanoo, mais tey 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 Yàlla samp na programme boobu bi isnillahi taala, ndax daara ji 94 ak léegi ñoo ngi koy yoot ba gis nga fi ñu ci toll. Ca dëkk lëmm dañu koy censuré, parce que ñu bëri dañuy ñëw ne ma dama mës a gis ku dindi ay xàmb dof ak ñama ko dindi dof. Loolu moo lay wan ne kon xàmb yi mbir a ngi ci. Loolu moo lay wan ne ñi fi jaaroon lu taxoon laaluñu ko, kon affaire a ngi ci. Affaire yooyu nag lenn ci daa la ko woon ba na ci jaani jinne yii ngay gis nii. Jaani jinne yii ngay gis nii, waxuma la yow sa la bopp, mais sa njaboot sax kon dañ leen di faagaagal. Kon docteur am na. Boroom xam-xam yi wax naan nee na moom ñun ay professeur lañu, moom docteur la. Dëgg la, docteur lañu bi iznillahi taala. Du ma ni man, mais daaray kennal Yàlla ci boppam kenn ku ne docteur nga. Loolu la, noonu la affaire bi demee. Amaana nag ci biir daara ji nag am nay évolution comme quartier ni mu mel, nga xam ne par grade la, par grade la, parce que kenn ku ne ak fi nga toll. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk, mais orientation moom benn la, réseau bi benn la. Mais li wóor mooy bu fekkoon ni nit ñi déggoon nañu carrément, li ñuy ñaan kay mooy ñu gaaw ñoo dégg, parce que buñ ñu gaawal a dégg, jafe-jafe yi ngeen a gis ni ci jamono du réglé, parce que daaray kennal Yàlla raw waay la bi iznillahi taala. Yàlla samp na ko ci jamono pour sauver jaamu Yàlla yi ci lépp loo xam ne pexe shayatinul ins la wal jinn. Kortu jaani njambuj mooy jaani jinne comme bii, ngelawu seytaane comme yu nekk ay Palmarin, comme yu nekk ay Jifir di rey gaa yi foofu, ak yu nekk ay Joal Fadiouth. Ñun dëkk yooyu bu ñu fa yóbboon Fadial dañ koy censuré ba loolu dootu fa amati. Billahi wallahi wa taala. Loolu nag doo ko gis fenn, parce que bagage yi ngay gis nii ci la gaa yi sukkandiku pour mën a régler seeni problème incha Allah. Gis nga weñ yu ñuul yi ngay gis nii, xoolal fi mu nekk nii sénégalais yi ni ñu feebare ci weñ yi. Seetal ma lii rek fi mu nekk nii di niroog lii nii, lii fi mu nekk nii.
Moom gars yi dañ ciy liggéey léegi bu baax a baax.
Oui, loolu la incha Allah.
Liggéey dañ ciy tëgg bu baax a baax léegi.
Dëgg la.
Foo gis rek da ngay gis am personnalité sax, mais yeneen saa yi da ngay gis lii loo xam.
Waaw.
Mu yëm lool.
Xam nga lii réer la.
Ay jafe-jafe
Lii réer la, macha Allah, parce que li indicatif jinne la.
Waaw.
Daara ji nag dafa nekk daara boo xam ne bi iznillahi taala ñu dellu siwaat ci samp ñu pour woote yonent, samp ñu pour wooteel kenn yonent. Fu ñu dugg fu ne pour jéem sauver jaamu Yàlla yi nekk foofu, mais taxawuñu ci samp, ndax ñu ñoo gën a xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mooy yonent bi mujj ci yonent yi. Kooku du lu ñuy waxaat, ñun dañoo romb buntu boobu, parce que fii la Yàlla waxoon ni wallazina yumassikuuna bil kitab wa aqamu salata inna la nudiu ajral muslimin. Kon ci téere bi la ñu war a dëppoo. Diine Boo mën a indi, loo mën a indi tudde ko diina, ñun dañu koy jël consulter ko ci alquran. Bu fekkee ni ordinateur bi jël na ko, maanaam téere bi, ñu xam ne wax nga dëgg. Mi ngi mel ni téere bi ki koy liggéey fii la nekk Sénégal, mais lii njibar la, parce que ay ñaani sunna la jaxase ak ay ñaani lasraar. Lii la ñuy wax téere mag ñi, mais lii ay réer la. Moog yii ñoo yem rek. Yaa ngi dégg ma lay wax bu baax. Moog yii ñu këpp nii benn lañu, moog njibar yi ngay gis nii yëpp benn lañu. Lii ngay gis nii, gis nga ko nii, téere bii ngay gis nii Sénégal lañ ko liggéey. Kon bu njëkk affaire yi Égypte la doon jógee, mais léegi fi mu nekk nii ñoo ngi koy liggéey ci biir réew mi. Soo gisee ñu di ci wax nag, diine ji dafa mel ni code de la route bu nekk ci kaw tali bi. Benn chauffeur amuloo droit nga dem sa biir kër, dem jàng sa oto ba mokkal ko, dem ci sa patron mu defaral la code, nga ñëw di ko dawee ci kaw tali bi. Kooku moom amul. Boo ko indee rek automatiquement da ngay daal di gis ñu daal di lay jàpp, parce que du ko dëppoo. Alxuraan noonu la mel. Boo demee jëlee ci sa xam-xam fa la indi ko, ñun dañu lay consulter pour xool exactement li nga indi, ndax ci téere bi nga ko jëlee wala déet. Jëlewaloo ko ci téere bi, ñu dàq ko ba mu jeex takk ci kaddu ak jëfante ak yow. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk, parce que ñun ñii réeral ñoo ñu tax a jóg, ndax mission bi mission naafeq la. Parce que dafa ci ñoo xam ni dañoo jàngi ñëw yaakaar ni réew mi gars yi jànguñu, gars yi jàng nañu.
Dañoo demul ci daara.
Dañoo demul ci daara, jàng nañu.
Waaw.
Parce que li ko waral mooy yow moomu noonu indi say bagage ak sa xaalis, il faut nga am ay taalibe. Parce que Sénégal ku fi indi xaalis ku ne gars yi topp la.
Waaw.
Waaye nag ndax liñ lay toppee, ndax li ñu lay toppee mi ngi ci yow. Parce que ay diplôme yi kayit kese mënul jàllale programme bi. Lii diplôme pratique la, lii pratique spéciale la. Da ngay jóg di dugg ci xàmb yi guddi di wax ak jaami Yàlla yi comme ni ñuy waxee ak ñoom. Xoolal lii, yaa fii, xoolal lii, xoolal ma lii, seetal lii rek, xoolal lii rek. Lii ban kilifa diine ngay gis mu di ko liggéey fii ci Sénégal? Te ñoom ñëpp xam nañ ni ñii ñu ngi ci shirk bi la, ñii li ñu yor du xam-xam. Ndax booy dem Màkk doo ko yóbbaale. Lu tax loolu? Lan moo tax ñoom bu ñuy dem Màkk duñu ko yóbbu? Booy dem Màkk futa futa tout sol sa yére kese dugg ci avion bi, koy ragal ak koy ñeme yëpp nga ànd ak moom dem Màkk. Yàlla mën na sécuriser fii ci aéroport fii ba Màkk, te boo nekkee ci réew mi du la mën a sécuriser. Yow naafeq bu mag la. Kon mission bi jéggiwuñu kenn, ñun mission naafeq la. Ndax diina ji ngay gis nii ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kenn ku ne da nga am sa mbiri bopp, am loo bokk ak sa njaboot, am loo xam ne yaag say mbokk ko bokk. Waaye nag diina ji moom muslim yëpp ñoo ko bokk. Képp koo xam ne woote woon ne yow mii charia nga samp ak sunna, buñ ci gisee lu ci bokkul ñun dañu koy génne ba mu jeex tàkk. Loolu mooy li nga xam ne mooy suñu problème. Parce que képp koo xam ne yow da ngay bëgg ku la neex tax ngay jàkkaarloo di gërëm kilifa diine goo xam ne dundam yëpp dafa réeral ay millions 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 ci ay nit. Nga dajeek liggéey bi nga di ko xool nii mu di la romb, te lii mooy première daara ci islam. Maa ngi lay xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ñëwaatoon tey doo bokk ci saaba yi. Wallahi wa rabbul kaaba doo ci bokk. Lii boo déggee mën la réew mi amul ay sunnit, bagage bi moo tax. Ndax lii ñoom ñoo ko waroon a xeex. Ndax ñoom ñoo wax ni gindiku nañu ba duñu takk téere bi. Nga gis ni kon xoolal fi lii famille la boo xam ni dund nañu sunna ba def 13 ans. Xoolal léegi fi gars yi di jaaraat ak ñoom, te du ñoom rek. Presque bagage yi ngay gis nii yëpp nii, lii nii ñoom ñoo ci ëppale. Billahi wallahi wa taala ñoom ñoo ci ëppale. Lii nii ñoom ñoo ci ëppale. Xoolal gis nga ñu sumi lii ñoom ñoo indi ñii. Kon nga xam ni xaraka yii ñuy wax nii ak jamaa yi ñuy wax nii rompe ko jot na wala segg ko jot na. Parce que li ko waral mooy tanewuñu liñ fi fekk, tanewuñu turuux yi. Ba ca des mooy dañuy wax ni ñoom ñëpp benn lañu, du ñu benn, du ñu benn. Billahi wallahi wa taala sunnit yi du ñu benn, du ñu benn de, du ñu benn, du ñu benn. Bu ñu ñoom xale yi bu ñu taxawee ay mag jàkkaarloog ñoom naan leen da ngeen war a d'accord ci ne ñun ñëpp benn lañu, ñoom ñëpp du ñu benn. Ñoom ñëpp bu ñu nekkoon benn kii, ndax sénégalais yi bi ñëpp nekkee sénégalais benn président lañu am. Sénégalais yëpp benn président lañu am. Waa Louga amuñu seen président bopp, dégg nga, waa Thiès am seen président bopp, déedéet. Kon ñun muslim yi comme charia moo fi nekk ak sunna, charia mooy alquran, sunna mooy doxalin bi, kon waroon nañu mën a am benn kilifa, ñëpp topp ci ginnaaw kilifa googu ñu am doole. Waaye fii ay mbooloo ustaas ñoo fi nekk, ay école fi nekk. Yaa ngi dégg mu lay wax baax, kenn ku ne ña ngay jàngal ñooy say taalibe, yow la ñuy déglu. Boo dee def conférence ñoo ñëw wër la. Waaye bu ñu doon dugg ci àll bi di def ni ñuy def ñun, di dugg ci àll bi, xoolal fii àll bi, boo duggee ci àll bi fi mu nekk ni ay jàkka yoo xam ne kenn du ci nekk, ci ay nit nga fa. Seen xaalis bi nga xam dañ leen ko envoyé, financé leen ko, dañ leen ko financé pour ñu financé ko ci islam, mais waxuñu woon pour ñu jënd ko ay kër yu cher, ay oto yu cher. Dafa ñaaw. Ñoom dañ ci waroon réaliser ay tool yoo xam ni day génne xaalis.
Ay sunnit di ci liggéey, xaalis boobu ñu ciy fay ay ustaas yoo xam ne dañuy jàngal xale yi te duñ fay dara. Waaye ñoom ñu ngi toll fi mu nekk ci benn élève 30 000, 25 000, 23 000. Kon baadoolo yi fi ñuy jànge, ñoom ñoo gàllankoor islam. Ñoom ñiy woote woon dañuy dund sunna, billahi wallahi wa taala, ñoom ñoo gàllankoor islam. Heure bi waroon na fekk ñu boole seeni doole, jaay seen alal, seeni oto, jaay seen lépp ba am ay mbaar sax pour jàllale mission Yàlla bii. Bi nga xamee ni naar yi ñu ngi leen di financé, waxuñu leen woon ni par exemple bu ngeen demee ngeen jëndee ko ay kër ak ay oto yu rafet, créer ay écoles yu seer, su ko defee patron yi rek la seeni doom di jàng, baadoolo yi duñu jàng. Kenn waxu leen woon loolu, kenn waxu leen woon loolu. Dañ leen waxoon pour ñu ñëw suqali réew mi. Kon dañu waroon am ay daara yoo xam ne kenn du fay dara. Waaye léegi naa laajte benn affaire: man musuma dugg ci benn njaga njaay bu fekk sunit mu koy dawal, dindi photo ya fa nekk, dugal benn cassette conférence. Xanaa ñoom bokkuñ ci réew mi? Tey jii, tey bu fekkoon tey jii 300 sunit ñu ngi yore ci njaga njaay yu nekk fii, bu xew jotee ñoom ñu wàññi paas yi bu gaa yi.